Dalaat leen jàmm, fidèle internetu bpactu.com. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen jaajëfal te fas yéene ñëwaat ak yéen ci seen xibaaru Actunet, comme ni ñuy faral di ci ànd ak yéen saa su nekk. Ba tax na nag tey jii dañ ko fas yéene yaatale ak wàllum politique, ñu ci fësal suñu njiitum réew, président Macky Sall. Tey nag nekk date boo xamante ni anniversaire la ci moom, mu war koo féete avec le peuple sénégalais. Le 25 mars 2012 la toogoon ci cappaandawu Sénégal ba le 25 mars 2022, 10 ans déjà yoo xamante ni mën nañ cee def bilan boo xamante ni duñ ñu lépp négatif, waaye tamit duñ ñu lépp positif, ndax ci benn boor indi na fi ay avancement yu baree baree bari, lu ci mel ni stade bi ak yeneen yoo xamante ni réalisé na ko ci réew mi ba askan bi yëpp daal di ci teg seen bët. Waaye ci beneen boor tamit nag am na ay failles yu bari yoo xamante ne war nañ ko cee mën a citer, askan bi continuer di ko ñaxtu, lu mel ni ci wàllum emploi des jeunes ak yeneen ak yeneen yu nu mel, donte sax mu ngi ci góorgóorlu di ci def ay effort, waaye teewul ni daal ñu koy ñaxtuwaat lekk mu gën a yokk cere dollu ñeex ci li nga xamante ni moom moo ko fi dese ci mandat. Wàllum politique ba tey lañ koy daal di yaatalee. Buñ ne politique nag, la une de tous les jours na moom moo nekk wàllum parrainage bi ñuy waxtaanee ba suñu yoon Yàlla tey ji. Askan bi nee nañu parrainage dafiy daal di jógee, ñu daan amal ay élection ci transparence. Élection législative yi yàggatul dara, ay weeri néew dong moom moo des ngir ñu daal di koy voté. CEDEAO daal ni ankay boobee parrainage day daal di bàyyeekoo ci réewum Sénégal nag, ñu daal di amal élection yi ca nañ ko daan amalee. Suñu njiitum réew di bras de fer nee na li nii di parrainage bi dafay daal di des nag, boole ci patak organisé, ndax gisuñu mu ciy def ay sorties yu baree bari di ci wax. Opposants yi nag ñoom ñoo bari liñ ciy yëkkati seen kàddu, lu ci mel ni ñoom Ousmane Sonko ak ñeneen ak ñeneen, ba ci waa Wallu sax daal di nañuy amal ab ndaje ak presse bi daal di koy naxtu. Yamul foofee, ñenn ñi nga xamante ni nag ay activiste lañu ci réewum Sénégal daal di nañuy boole seen doole def descente sur le terrain ngir gën a ñaxtu boobee parrainage. Waaye nag li leen ci fekk ak safaan la, ndax daanaka 18 ci ñoom arrêté nañ leen bekki dem ci guddi bañ leen yóbboo ci commissariat bi ba xaaju guddi gi jot daal lañ leen jël libéré leen, def leen groupe par groupe, ñi ñu yóbbu leen ba diwaanu Diamniadio, ñenn ñu yóbbu leen Guédiawaye, ñeneen ñi sax yóbbu nañ leen ba quelques kilomètres de Thiès, ñeneen ñu ñu daal di leen di sànni ca diwaanu Filao ja. Bañ fa bàyyeekoo ñoom tamit dañoo daal di woo presse bi ñu ñëw ngir ñu daal di waxtaan ak ñoom naka la ñu dundee seen calvaire ci guddi googee. Ci njëkk yëkkati kaddu nekk Guy Marius Sagna. Guy Marius Sagna di yëgle ni ñeneen ñëpp dañ leen a def groupe ba mu des moom, moom dañ koo daal di ber ci benn oto yóbbu ko fu sore sore sori. Booba nag guddi gi xaaj na, ñu ni ko da ngay wàcc, mun leen duma wàcc, ndax booba jël nañu 23 000 francs CFA am, jëlaale téléphone portable am ak yeneen yi nga xamante ne yoroon nañ ko bañ koy arrêté. Yemul foofee tamit nag, ñeneen ñi nga xamante ne dañ leen a jàppoon sànni leen, jigéen ñi daal dinañ ci yëkkati seen kaddu. Nee nañu ay takk der ñoom ñoo wax de bouche à oreille ni leen ni ñoom dañoo bañ jigéen, ba tax na daal bu ñu gisee jigéen ko def naka sudul noonu dañuy sawar lool ci daal di lay torturer, wàcc leen ci zone boo xamante ni daanaka violeurs yi ñoom ñoo fa ëppoon. Ma tax na tey ji lépp lu leen arrivé woon lekk mën nañ ni ak takk der yooyee ñoo ko waral. Cette fois-ci nag duñ ko bàyyi mu jàll benn yoon, ndax bari na lu ñuy jàpp ay activiste te duñ leen teg ci yoon comme ñeneen ñi niñ ko mérité woo. Ba tax na daal dañoo fas yéene poursuivre leen en justice, ñoom takk der yi nga xamante ni ñoom ñoo defoon ñaawteef boobee. Te bu fekkante ni nag wàllum parrainage moom moo waral ñu daal di leen di beral boobee loxo, bu yeboo ñu daal di trouver waat beneen solution, ndax fas ñu yéen a tegg seen tànk benn yoon, duñu seetaan parrainage di am ci réewum Sénégal. Ku ci mel ni Karim Xrum Xax ak ñeneen ak ñeneen sax daanaka nee nañu dañ cee jële woon ay blessure ak ay gaañu gaañu yu metti. Wàllum justice liñ ci fas yéene desandi ak yéen mooy diggante Adji Sarr ak Sonko. Gis nañ ni nag coow li bari na lool, askan bi toog di xaar, xaar bi yàgg na, un an déjà ginnaaw ba Adji Sarr accusé de viol kii nii di Ousmane Sonko. Bu suñu joon Yàlla tey ji réew mi tàngoon lool ci mois de mars, 14 nit ñàkk ci seen bakkan, ñu am ci nag ay perte matérielles yoo xamante ni c'est inestimable. Ñu ca gënoon a sonn bokk ci waa Auchan ak ñeneen ak ñeneen ñi nga xamante ni ñoom ñoo yoroon grande surface yi ci réewum Sénégal. Waaye nag buñ naan ñi ci gën a souffrir mën nañu mooy di way juru ndaw yooyee ca ñàkkoon seen bakkan, te jamono ji ba tey mënuñu xam kan moo di coupable ba. Ousmane Sonko nag boo ko laajee danaan la bu sañoon tey tey ñu daal di koy àtteek Adji Sarr ba mu daal di doxe ay soxlaam. Adji Sarr tamit nee na bu sañoon tey tey rek ñu daal di koy àtte ak Ousmane Sonko ba mu daal di mën a jubal yoonam, ndax mënul concevoir du tëju ci benn nekk saa su nekk, mënul génn doxi ay soxlaam comme ni ko jeunes yi di defee, mënul tamit nag continuer li nga xamante ni moom moo di vie am. Bu sañoon tey tey ñu daal di koy amal, waaye moom li mu gis mooy que ni Justice sénégalaise bi ak nguur gi dañoo daal di ragal Ousmane Sonko ba sañ ñu ko teg ci kanamu juge bi. Lu mu yaatu yaatu yaatu, mbir mi ñoo ngi koy amal nànk par nànk, ndax kii ni di patron bu Sweet Beauté, ñu gën koo xam ci turu Ndeye Khady Ndiaye, daal di nañ koy woolu ngir mu daal di ñëwaat daal firndeel la mu waxoon wala mu defaat beneen déclaration. Waaye daanaka la mu waxoon rek la daal di indiwaat, tegaat ko sur table. Lenn la ca bees mooy ñenn ci autorité yu ko woo téléphone pour poser ko ay millions yu dul jeex ngir que mu daal di def ab déclaration contre Ousmane Sonko. Ba mu fa bàyyeekoo tamit, ca lendemain ba daal di nañuy woolu kii nii di borom këram ngir mu daal di def déclaration. Moom tamit daanaka la mu waxoon rek la daal di waxaan, te nee nañu fi lekk ñuy laloo seen loxol ndeyjoor duñu mës a wax lenn loo xamante ni du dëgg. Li muy réccu nag mooy baax bi mu baaxoon na jëmale ko ci Adji Sarr, te bu dee mu doon tey loolu du ko dal. Ousmane Sonko, ñëpp ngi doon xaarandi ñu teggi contrôle judiciaire bi ñu teggoon ci ndoddam depuis le 8 mars ba suñu joon Yàlla tey jii. Donte sax Ousmane Sonko mi ngi yëgle ni dootul demati fenn di signé, te bu bëggee génn dem doxi soxlaam da koy def, dootul bàyyeeti xel boobee contrôle judiciaire. Mais El Hadji Diouf di ko yëgle ni nag nga bañ ko mën nga nangu ko, di nga respecté contrôle judiciaire bi, wala si toutefois di nga ko violer rek, mandat de dépôt moom moo ci nar a topp. Juge bi nag daal dinay génn verdict am, nee na déedéet, du nangu mukk ñu daal di lever boobee contrôle judiciaire ba keroog ñuy amal jugement bi ci Ousmane Sonko. Naka rek tiis la ñuy daal di jàllee ca diwaanu Kédougou. Benn waay bu tolloon na ci 70 ans, amoon na benn soxna ak ñeenti bant. Moom daal moom moo xëy rek dem ci benn garab pendre foofu boppam ba ñàkk bakkanam. Mu nekk phénomène boo xamante ni nag jamono ji li ñuy faral di ko gis bari na lool, muy ci ndaw ak i mag ñoo xamante ni daawuñu leen ko foogee, ndax dañuy am joie de vivre di nekk ci nit ñi saa su nekk. Bu ba doo leen gisee sax doo jàpp ni ñi am nañu problème àdduna bu leen war a mën a pousser ñu dund lu ni mel. Jamono ji nag daal di nañuy gis ne phénomène boobee bari na. Tax na diggante fin février bu mois de mars bii ni ñu nekk, daal di nañuy saytu ni lu tollu ci 10 cas de suicide par pendaison daal dinay am ci ndaw yoo xamante ni doy na waar lool. Kenn ci ñoom sax daal dina fi bàyyi ab lettre di dut baaraamu tuuma way juróom bu góor. Nee na daal di ko dal tey ji, way juróom bu góor moom moo ko teg, ndax nakar ak tiis bi nga xamante ni moo ngi koy dund ak moom, waaye tamit di ko dund ak way juróom bu jigéen ak yeneen rakkam yi nekk ci biir këram. Ku ci mel ni Mamadou Wade dëkk ci diwaanu Pikine bokk na ci ñu xaru ci mois bi nii ñu nekk. Ki ñuy wax Biyaay tamit nekk ca unité 21 bu Jaxaay. Cendi nekk ab benn manjak, moom tamit bokk na ci ñu def kawte boobee. Mamadou Lo ca diwaanu Louga ak ñeneen ak ñeneen ñoo xamante ni nag seen nataal ak seeni tur nekku fi. Ba tax na daal doy na waar lool. Des fois ñu jël wàllum suicide yi naan ay jinne ñoo dugg nit ñi, waaye des fois tamit nag nit ñi ànd ak nakar ba daal di jël solution boobee, donte sax moom moo nekk solution bi nga xamante ni kenn waru koo adopté, ndax diine da koo sib, suñu borom daal di koy sib. Diwaanu Casamance buñ fa daal di jàllee, gis nañu nag attaque militaire bi nga xamante ni armée sénégalaise bi daal dina koy amal ci kaw rebelle yi nekkoon foofee. Boobaak léegi nag ndam dong lañ ci jëlee, ndax ay base rebelle yu ci bare bari armée sénégalaise bi daal dina koy jël occupé ko, teg ci tamit nag jaay leen doole ba daal di occupé seen surface. Salif Sadio boobaak léegi gisuñu ko woon benn yoon, waaye ba mu demee ba xam ne caaxaan faaxee rek la ñu yëgal ni Salif Sadio jël na soxnaam ak i doomam daal di leen di rawale, ànd ak ñoom daal di daw. Li wér te wóor mooy daal boobee attaque militaire, benn militaire sénégalais moo ca ñàkkee woon bakkanam, mu nekkoon ab jeune militaire bu tolloon ci 23 ans. Ba tax na way juróom bu jigéen tey moo daal di yëkkate ay kàddoom di wax ci journal L'Observateur, di yëgle ni lii dafa mel ni ab malédiction bu ko topp rek, ndax borom këram daanaka li doom ji dund rek moom la daal di dund. Rebelle yi ñoo ko reyoon, te bañ koy rey dañ koo fekk ba ci biir néegam, laaj ko alal ji mu yor, mu jox leen ko, ñu daal di retourné waat faat bakkanam. Bés boobee sax yamu ca, ba ci imam ba fa nekkoon dañoo faat bakkanam, soxnaam ak i doomam, mu yaakaar ni foofu lay yem. 2 weer ci ginnaaw rek daal di woon ñàkk ñaari doomam. Cette fois-ci ñu ñëwaat daal ni ko sa doom bi nekk ci armée sénégalaise bi, rebelle yi daal di nañ koy rey. Xamul lii nag kañ la koy mën a surmonter, waaye nekk na loo xamante ni daal mën na koo tuddee ab malédiction wala mu tuddee ko ab nattu suñu borom. Mbir ma ma nga xewoon depuis 1998, ginnaaw ba rebelle yi fàttee bakkanu borom këram, doomam nag dugg ci armée bi ngir xeex lu ni mel nag, te yow bakkanam fi la naroon a yem. Ba tax na daal dañ koy ñaanal Yàlla rek fa mu jëm gënal ko fi mu jógee, te naan ko repose en paix jàmbaar, di ñaanal waajuram bu jigéen bi rek Yàlla may ko xolu muñ. Showbiz bi lañ ko fas yéenee tàggatoowee. Ba tax na gis nañu daal clash yi daan am ci diggante ñaari rappeur. Clash yooyee moom moo daal di tàmbale ci diggante Sidi Diop ak Wally Ballago Seck. Jamono ji defante bi mel na ni tulleek màlle ci réseaux sociaux yi, ñu jaarale ko nag ci seeni son, ku ci nekk di sànni clash sa morom. Ma tax na Wally Ballago Seck moom Mi ngi firnde ne jamono ji boo doon xool ñi nekk Sénégal ñëpp di woy, buñ ne star Wally Ballago Seck lañuy teg, te képp koo xamante ni bëggoo cee ñaaw rek, bu yeboo nga daal di ko koy nangol. Ba mu génnee ab clip bu mu tuddee Regintas ànd ci ak Viviane, teguñu ci 24 heures, Sidi Diop daal di génn ab clip ànd ci ak ki ñuy wax Queen Biz. Donte sax Queen Biz jamono ji amoon na jafe-jafe ak Wally Ballago Seck, ndax jàpp na ni moom moo ko tere woon a wooy guddi bi nga xamante ni moom la champion d'Afrique yi gagné woon ci réewum Sénégal, ba mu defoon ab publication bu rëy rëy di ko ci attaqué. Ba tax na daal jamono ji mi ngi noonee, jàmm doxul ci diggante Sidi Diop ak Wally Ballago Seck. Waaye internet yi daal dinañ ciy jël seen wàll, ñu ci bari di dut baaraamu tuuma kii ni di Sidi Diop, di ko yëgal ni Wally Ballago Seck sa mag la, bootul ci ginnaawam boo bëggee tekki ci showbiz bi. Ñeneen ñi nag moom ñoo ngi défendre Sidi Diop, di classe Wally Ballago Seck. Ak lu ci mënti am daal, ku ci nekk say fans jamono ji jóg na, te bataay bi ci réseaux sociaux yi la ko nit ñi di amalee. Ba tax na mbokk yi, ku nuyoo ku nekk di nga tàggoo. Li lañ leen loon ci seen xibaaru Actunet, jaajëfal leen, jox leen dig daje ba beneen yoon.